Jërë ngeen jëf, ami internet, yéen ñi safoo Dakar Live TV. Tey nag ñu ngi Médina. Ku wax Médina wax ci culture, waaye dañ fay ñëw nag, ñëw ci li nga xam ne mooy élection locale yi nga xam ne la ñu jëm. Ñu ànd nag sama doomu ndey Khalifa, borom nga xam ne mooy laminu askan bi. Mon frère, ziar naa la.
Yes I, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Khalifa rappeur, lamiñu askan wi, doom Medina bi, noonu naa fekk yi man la sum waaji a tosa ñebe mooy bët bodi di bëgge waa Medina.
Rang may dos dos rang may budi budi.
Alors di nuyu askanu Medina yëpp yi seetaan, di la nuyu yow Paco, di nuyu Mass. Aca bismillah.
Khalifa, ñu fekk la tey Médina, ñu nekk nag ci li nga xam ne moo nekk ci phase élection yi. Laataa ñuy dem ci li nga xam ne moo nekk élection locale yi, ñu ngi ci campagne. Nga taxawal nag ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi pour rek jàppale ko ci élection locale Médina yi. Lan moo waral nga jël engagement boobu noonu?
Waaw, xam nga tey si tey, en tant que porteur de voix, artiste rappeur, doomu Médina, Yàlla def na depuis 2021 askanu Médina yëpp, man ma sumuwaay mbooloo nañ taxu doon benn say ne Bamba Fall dégage, parce que gis nañ Bamba Fall li mu def Médina, maire musu ko def si gox, si mauvaise gouvernance, mauvaise gestion de la cité, si injustice, dictature, jaay doole. Bamba Fall yëpp askanu Médina, man la sumuwaay di ñu jaay réewande bu amul fenn. Depuis 2021 nax si terrain Jaraaf la ko Yàlla jaarale, askanu Médina yëpp fippu ñëw na terrain Jaraaf doo ko jaay, parce que jaay na Médina bi yëpp. Yaa ngi dégg, Bamba Fall dégage boobu moom la Médina di dund ba tey 2022. Ñu gis ni instant bii nii si Médina ba mu daj, Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi moo leen gën a pertinent, gën leen compétent, ëpp leen xam-xam, ëpp leen vision, ba pare nax teg si table bi programme bu amul fenn, projet ak ay programme yu leer nañu yoo xam ne ñun doom Médina yi dañ ko étudier. Man personnellement dama ko étudier, jàngaat ko, xam ne lii nii saa waay amul fenn si Sénégal bi, amul fenn si Dakar. Yaa ngi dégg? Alors projet ak programme nañuy falee Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak li mu ëppee maanaam yeneen candidat yëpp crédibilité, ñu jox ko incha Allah suñu Médina. Nga xamante ni saa waay programme yi mu teg si table bi, bu liggéeyee yëpp ba mu des benn sax ñu génn dénoncé. Ñun xam la moo ñu ñor développement wu Médina, Médina suqaliku, booy tout tànk yi ñëpp am job. Yaa ngi dégg? Noonu la demee. Te loolu noonu yëpp man la sum waay xoola askanu Médina si Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi la ko yaakaar. Boo déggee turu Messi, Messi xam nga mooy lan? Mooy le sauveur de la Médina. Le sauveur boobu noonu booy xoola nee la Médina mooy Sénégal, Médina mooy Sénégal. Tey si tey Médina bu normal lay jagle gaama la sum waay, yeneen koñ yëpp Dakar day normal incha Allah. Te loolu noonu xoola Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñun duñ ay ngaaxa, ay doom Médina nañ. Koo xam ne musuñu ko dénk booy dara si Médina bi, musuñu ko jox mairie, muy ñëw di taxaw askanu Médina di leen defal loo xamante ni suñu maire sax defaluñu ko. Ñun suñu maire xiroo ak ngaayoo la dëkkeex ñun, jaay doole, di ñu saaga, di ñu fitnaal. Yaa ngi dégg? Cheikh Ahmed Tidiane Ba ndax doom Médina la. Médina am na façon doom bu nekk. Médina am na ay doom yoo xam ni saawaay ñu ngi tëdd seen ay milliards di noos, taluñu Médina. Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo ñu tal, moo ñu geesu. Te ñun Médina fu lax fayda saawaay ñun ku ñu doxot ñu day la quoi. Man la sum waa ji, ñun xoola fu lax fayda si Médina la fekk baax. Képp koo munti doon, boo ñu faalewul faalewuñ la, boo ñu lijjantiwul lijjantiwuñu la. Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo lijjanti askanu Médina. Askanu Médina tamit am yaakaar si moom te soxlawul suñu xaalis, ndax fu mu jot a jaar yëpp ku jël saawaay xoola budget impôt Sénégal jëlee ko ay 800 900 milliards yóbbu ko ba plus de 2000 milliards. Kon kooku soxlawul suñu budget 2 milliards. Te programme am sax bokk na si mu jël budget Médina yóbbu ko plus de 7 milliards et cetera. Yaa ngi dégg? Waaw, kon loolu suñu ndam la quoi. Ñun duñu ay ngaaxa, duñu nelaw. Cheikh Ahmed Tidiane Ba chance la pour Médina bi, moo tax ñu koy saisir. Moo tax en tant que porteur de voix ñu ñëw taxaw xoola publiquement, amuñu lu ñuy làqatu. Ñun duñ tricher, duñu ay naafeq. Ñëw taxaw gaan xoola man la sumwaay Bamba Fall dégage, yàgg nañ ko wax. Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi mooy solution bi, maire de la Médina. Tamit maa ngi nuyuwaale tamit entre parenthèses homme public gu Médina bi yëpp. Waaw, ku lim juum. Man la sumwaay ay Oumou Sow, ay Pago Jackson Thiam, 10 000 problèmes, El Hadj Keita, booy ku lim juum. Bëri na tamit ay homme public yoo xam ne ñu ngi si Médina bi, mais nax Fësaluñu maanaam seen ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba, te boo jëloon caméra bi léegi dugg si mbooloo bi, gis leen ñi ngi dox. Waaw, mais loolu tey si tey, comme ñoom man la sum waay bëgguñu gaan xëy na affiché wu coow du jib quoi. Mais daal si gàttal, homme public Médina bi ñëpp duñ ay ngaaxa, ñëpp yeewu nañ, xam nañ ni Cheikh Ba mooy solution wu Médina.
Da nga wax lu am solo, nga ne Médina yéen a ko bokk, te yéen ñëpp ay doomu Médina ngeen. Ndax violence bi jar na ko aussi?
Violence bi jaru ko, mais violence bi Bamba Fall dégage kase. Yaa ngi dégg booy di ko way man la sum waay, nii la demee. Askanu Medina moo ko wax, dafa leer, ñëpp ko bëgg, nii la demee. Xoola saa waay, gis nga Bamba Fall dégage, Bamba Fall dégage, moom la Medina di nooyee instant bi. Bamba Fall nag, comme moom gaan yàlla def na ni moom, maanaam Bamba Fall yàlla def na ni moom dafa rëy, nanguwul dëgg, du nit ku baax. Te tamit gaa ma la sumuwaay soxor na, iñaan na, wuyu la, un criminel malfaiteur koo xam ne lu bon lekk ba instant maintenant bi xam la moo fi am. Am na benn vidéo boo xamante ni Bamba Fall moo téye maanaam benn soxna di ko tëddee te position grenouille, teg ñaari loxo yi samp ko di tëddee xale bu jigéen bi. Yaa ngi dégg vidéo bi, maintenant bi yëpp seetaan nañ ko.
Léegi violence bi laa bëgg nga ñëw ci violence.
Waa si violence fa laa ñëw ak yow. Maam tey say Bamba Fall du nangu dëgg, nanguwul ni maanaam gaama la sum waay Cheikh Ahmed Tidiane Ba la maintenant bëgg, te nanguwul ni tamit gaan xam nga maam tey si tey Bamba Fall nanguwul dëgg. Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Waaw, Bamba Fall dafa war a gore quoi, xam ni maintenant moo ko bëggatul, maintenant moo doyal si moom. Yaa ngi dégg, noonu la demee quoi. Xam nga tey si tey nag gaama la sum waay police am na si dëkk bi, yoon am na si dëkk bi, renseignements généraux yaa ngi fi, ñoo la gën a xam ni Bamba Fall ñoom ñooy attaqué camp wu Cheikh Ba.
Donc da nga bëgg a wax violence bi moom la quoi.
Ñoom kase la, man la sum waa ji.
Yéen est-ce que aussi tamit di nga nekk violent wala?
Waa Bamba Fall kase, man la sum waay, ñoo indi violence ci Médina bi. Yaa ngi dégg. Alors Bamba Fall xëy na gars yi wax nañ ak moom, ndax keroog bi mu demee tribunal naroon nañ ko jël defeere ko, ndax place am kaso bi la. Waaw, Bamba Fall, waaw, maa leen di ko wax.
Loolu yëpp jot na see am.
Barki alxuraanu karim, parce que reewande bi mu nekkee si dëkk bi, ku wax saawaay mu dagga sa ndex yow saaga la, jànni la. Reewande boobu la doon def tribunal, juge bi mer, naroon ko duma si kaso bi. Yaa ngi dégg, mais chance la am, te heureusement sax ba defee réew ko, parce que dañ bëgg jël suñu Médina ba pare, lijjanti dossier Médina yi ba pare, doo koy yóbbu si kaso bi, ndax moom place am kaso bi la. Yaa ngi dégg, violence yëpp Bamba Fall la. La preuve, bi mu toogee période bi yëpp génnul, deful dara. Gis nga Médina bi ni mu dalee. Cheikh Ba day génn, askanu Médina ñëpp génn ànd ak moom. Cheikh Ba def na jàppoo, def na Guy Salaan, tey yaa ngi nii Guy Salaan, yaa ngi dégg. Noonu la demee. Alors dina wër Médina bi yëpp, te foofu fu mu dem doom Médina yëpp génn ànd ak moom. Yaa ngi dégg, pour incha Allah ñu jël suñu Médina si jàmm ak salaam.
Mais en tant que doomu Médina seen biir, est-ce que tamit mënoo leen juboo? En tant que doomu Médina seen biir, est-ce que violence bi jar na ko? Du ngeen juboo rek xool intérêt Médina?
Waaw, mais jaru ko, violence bi jaru ko. Te loolu tey si tey doom Médina yi comprendre nañ loolu. Ñun duñ ay ngaaxa. Ngaaxa yi instant yi day mel ni da nga leen xabtal, mooy booy ànd ak Bamba Fall rek. Ñoom la Bamba Fall di yónni ñuy saaga doom Médina yi. Yaa ngi dégg, te tey say mooy li ma la wax, mooy la booy yi def loolu noonu yëpp. Yaa ngi dégg, booy yi def loolu noonu yëpp, man la sumuwaay.
Léegi caravane Messi bi lañ àndal nii ah.
Booy yi def maanaam booy yi saaga waa Médina ak yooyu noonu yëpp, booy noonu. Ñun waa askanu Médina yëpp xam nañ leen, xam nañ ay ngaaxa nañ. Ñun duñu ay ngaaxa. Est-ce que yaa ngi dégg? Te tey say booy ay ngaaxa nañ, booy noonu maanaam mérité wu ñu sax nekk ay doom Médina. Parce que nan nañu nekkee ay ngaaxa? Bamba Fall heure bi nii may wax ak yow, ay doomam yëpp jël na leen, yóbbu na leen Italie. Yaa ngi dégg, ay doomam yëpp yóbbu na leen Italie. Boo yi muy xabtal di leen jox ñuy mànd, ñuy saaga doom Médina yi, di leen maanaam attaqué, boo yëpp ay ngaaxa nañ. Te Cheikh Ahmed Tidiane Ba, pour wala ni man la sum waay jàmm ak salaam la woote. Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi ngi fi ak njabootam yëpp. Man la sum waay soxnaam mi ngi si campagne bi, ay doomam ñëpp ñu ngi si campagne bi. Kon kooku jàmm ak salaam la woote quoi. Te affaire yi jarul violence booy. Programme ak projet nga ñuy tegal si table bi, nga convaincre ñu, noonu la demee, ñu fal la quoi. Te loolu la Cheikh Ba def, leer na nañu waaw.
Léegi ban conseil aussi ngay jox say rakk ak ñi nga xam ne ñoo dëkk Médina, parce que yéen a bokk Médina?
Waaw, tey si tey man message yu may jox askanu Médina bi yëpp en général, muy jeunesse beex, mag ak ndaw, góor ak jigéen, mooy tey si tey ngir Yàlla war a suuli laa ñun booy saawaay namuñu dara. Ay doom Médina nañ, ay homme public nañ. Bu ñu neexoon xoola dem kaaw ba dëkk fa.
Bu ñu neexoon saa waay dem feneen ak feneen ci biir Ndakaaru Njaay, dem dëkk fa, ndax tey si tey xoola Yàlla baaxee nañu fa xoola ay diwaan, te yàgg nañ dëkk feneen fu dul Medina, mais bu ñu ñëwaatee Medina di xeexal Medina pour intérêt général u askanu Medina la ak pour avenir u Medina. Booy Medina, xoola tout tànk yi nii booy. Ñun xoola Cheikh Ba, boo gisee Cheikh Ba la moo tax ñun ñuy ñu bëgg fal Cheikh Ba, parce que chance la pour askanu Medina.
Loolu ma jaaxal yow.
Ñun duñu ay ngaax, ñun lijjantiwuñu ay pouvoir, ay Macky Sall ak leneen ak leneen. Xam nga la nañuy xool? Intérêt gox bi nañuy xool. Intérêt askanu Medina mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Donc Engagement yi nga jël, da nga gis ne Cheikh Ba doomu Medina la, te boo ko jàppalee développement wu Medina la, loolu tax nga jàppale ko.
loolu kese nag lay wax, waaw. Noonu la demee, loolu kese la pour maanaam avenir u Medina. Gis nga tout tànk yi ñooy avenir u suba, te man ñaan naa Yàlla tamit samay doom incha Allah ñu juddoo fii Medina, parce que fii laa juddoo. Sama papa, sama yaay, samay maam, samay maamaamaat, ñëpp Medina nañ juddoo. Man ñaan naa Yàlla sama doom mu juddoo Medina, te ñaanuma Yàlla sama doom bu juddoo mel ni booy Medina yi nga xam ni malheureusement dañoo tumuranke, amuñu fu ñuy foowee. Yaa ngi dégg, santé seen problème la, éducation seen problème la, te loolu noonu yëpp moo tax may la dañu bëgg fal Cheikh Ba, parce que programme am xale yu ndaw yi yëpp si nañ bokku. Waaw, te incha Allah loolu nañ ko fighting. Message bu may lancé mooy Bamba Fall dégage. Loolu maintenant yëpp xam nañ ko, mooy jeune yëpp ak paa yi, maire yi, góor ak jigéen, ngir Yàlla war a suul la, le 23 janvier nañ dem votel Cheikh Ba, incha Allah, pour avenir u Medina si jàmm ak salaam, bu kenn xeex, bu kenn xuloo. Ñu jëlee fi Bamba Fall, xaalisu Medina lekkuwul, milliards yi mu dóor askanu Medina yëpp maîtriser nañ ko, xam nañ ko. Incha Allah ñu génnee dossier yëpp, mu delloo ñu suñu xaalis, ñu liggéey Medina, Medina suqaliku si jàmm ak salaam. Cheikh Ba programme am bu liggéeyee yëpp ba mu des benn sax, ñu génnaat dénoncé waat, mu defalaat ko Medina, incha Allah.
Léegi foog naa léegi question Médina leeral nañ ko. Léegi dañuy dem nag ci li nga xam ne moo nekk actualité. Ku wax Khalifa xam ne porteur de voix la. Ah, ginnaaw bu ñu jógee ci élection yi, ces temps ci showbiz Sénégal yëngatu na. Khalifa, dafa am lu ma jaaxal ci yow nag, tey naag naa la ko laaj. Khalifa, yow bu la neexee suba nga ànd ak kee, bu la neexee suba nga ànd ak kii, sa diggante ak Wally Seck, Sidy Diop, nu mu demee noonu?
Non, ñun moom tey si tey moom gaan dara bu xasee ba am, buñ si waxee bu jeexee jeex na. Yaa ngi dégg? Waaw, Wally Seck doomu réew mi la, waykat la, homme public la. Sidi Diop doomu réew mi la, ndaanaan la, waykat la, homme public la. Du dëgg? Tey sey nax jamono bu nekk ak li siy xew. Du dëgg? Waaw, ñun àndu ñoox Massamba, àndu ñoox Mademba, ñun dëgg nañ àndal te Yàlla rek a tax.
Leer na kon àndoo kenn.
Man dëgg rek laa àndal, askanu Sénégal kese laa àndal, te moom laay sax si di àndal. Yaa ngi dégg? Tey si tey Wally Seck bu juumee dañuy taxaw publiquement wax ko. Sidi Diop bu juumee dañuy taxaw publiquement wax ko. Sidi Diop bu defee dara ñun ñu juum, parce que ñëppay juum. Yaa ngi dégg? Ñu génn tooñ ko, réyuñu, soxoruñu, iñaanuñu. Ñu ko gisee dañuy baalu àq. Ñun képp ku ñu tooñ saa waay xoola sañ nañ taxaw baalu la àq, ne la baal ñu àq. Du dëgg? Voilà, leer na nañ. Wally Seck bi ñu ko tooñee sañ nañ taxaw jégalu ko, ne ko baal ñu àq, mais nag tooñuñu ko. Te tey si tey Wally Seck fi may jëmax moom, maa ngi gis muy ñoddi di xëccu naan ay le centre du peuple. C'est faux, du dëgg. Wally Seck nekkul le centre du peuple, te du mës a nekk le centre du peuple tant que maanaam génnul publiquement taxaw baalu àq askanu Sénégal. Moo fi def lu kenn deful, moo fi porté plainte imam. Yaa ngi dégg? Déggoo ma de? Ubbi say noppaa sa xel. Wally Seck moo fi porté plainte imam. Yaa ngi dégg? Man la sum waay pareeguñu mu porté waat plainte oustaz. Drapeau bu bon bi bu ko sénégalais yi xamee ginnaaw Yàlla moom moo tax. Yaa ngi dégg? Moo fi yàgg a dawal promotion LGBTQA li nga xam ni instant da nga leen bëgg criminaliser fii Sénégal. Te incha Allah ñu ngi woo askanu Sénégal yëpp le 20 février. Ñu ñëw incha Allah marche place de la Nation Colobane, incha Allah, pour wax non à l'homosexualité au Sénégal. Affaire de góor jigéen di nga ko mos a nangu Sénégal.
Boobu leer na, boobu leer na. Beneen point bi aussi, Sénégal temps yi takk suuf si bëri nag, ay takk suuf ak ay détails. Dégg nga fi bruit yi nga xam ne jot na fi am ci sëy, comme kaaw Mbathio Ndiaye bi. Dégg nga kenn ku nekk nga ci wax. Am na benn waaye du ma tudd turam, mu ngi nekk Europe xawma, def ay révélation naan da doon génn ak oustaz diw, da doon génn kii, da doon génn kaa. Mais lan nga xam ci li nga xam ne moom la nekk mooy yàqante der bi am ci réseaux sociaux yi, waaye tamit yenn révélation yi ñuy def ci niti showbiz?
Waaw, tey si tey gars mooy lu ma la wax, may la Sénégal dëkku valeur la. Waaw, dëkku maanaam bonne valeur. Bu ñu gisee maanaam lu salte rek day choqué maanaam yenn sénégalais yi. Gis naa léegi jamono gii gars ma la sum waay Yooyu ngay wax ay affaire u takku suuf ak xaw ma divorce yi, xam nga, ay affaire de mariage yi ñuy jël, maanaam bu ko def maanaam ay mariage buzz, xam nga, mariage yu ngaaxa yooyu noonu, xam nga. Sëy booy saa waay jaamu Yàlla te Yàlla rek a tax. Ñun soxlawuñu ay sëy yoo xamante ni gaan, xam nga, ay sëy yu buzz la quoi. Gars yi dañuy ñëw naan kii may nañ ko diw, may nañ ko lii, may nañ ko laa, may nañ ko lee. Na dem sëy te Yàlla tax, loolu moo ëpp solo. Loolu mooy tax sëyam barkeel, moo am si njaboot gu barkeel. Mais pas que ni may nañ la lii wala laa wala lee. Na arrêtez de nous emmerder avec les mariages buzz là, les mariages de ngaaxa là. Yaa ngi dégg? Ñun tey say booy dëkk bi gars yi dañoo sonn booy. Yaa ngi dégg? Tey say yow Yàlla même bu la baaxee yenn teranga yi sax, lépp looy defal sa jabar war nga ko def si sutura. Du dëgg? Si yéen ñaar lay yam quoi. Baay may ko ay milliards, on s'en fout, lu suñu yoon booy. Loolu mooy andi gaama la sumuwaay tasi. Xam nga, te tey say gaa mooy li ma la wax. May la sëy à la base Yàlla rek a tax la. Jigéenu sëykat dëgg yi, jigéenu lingeer yi, jigéenu garmi yi, même bu dee siw nañ sax, buñ leen di tax ñoom dinañ sàkku seen borom kër, affaire bi maanaam nekk lu am sutura loo xam ne du jur yenn coow yi. Yaa ngi dégg? Loolu lañ bëgg quoi, te Yàlla tax. Xam lu ma la, loolu mooy tax sëy bi barkeel, xam nga. Mais pas que ni ñu ñëw affiché wu bëgg maanaam dëkk bi yëpp di leen coow, loolu cat kase nañ siy jëlee.
Seen bopp ay nitu àdduna.
Yaa ma gën a xam, cat kase nañ siy jëlee. La preuve, du def 5 ans tas. Gis ngeen fi gaama la sum waay barki dee moo njaay, waaw. Koo xamante ni nii maanaam sa mbarka njaay bi, sa puuxa bi, jël nga ko publicité ko si dëkk bi yëpp. Jël maanaam di photo gaan sa nam raza bi, di ko photo gaan man la sum waay ba photo yooyu noonu booy wër àdduna bi yëpp. Tey si tey Yàlla baaxee la, suturaal la booy nga am jëkkër. Mais boo amee jëkkër baay nga war a mën a sëy te Yàlla tax. Wala boog même bu dee sa jëkkër da lay dóor di la diri sax, nga gore, nga xalaat sa démb, fàttaliku sa démb, xam ni sa démb rafetul. Wala boog nga gore, nga sëy te Yàlla tax. Mais non non booy, duñu ay sëykat, duñu ay jigéen yu baax. Caaga caaga laa, est-ce que yaa ngi dégg? Man la sum waay xoola jikko ak boromam par quoi. Xam nga lu ma la wax? Mais arrêtez de nous emmerder. Doo leen ay royukaay sénégalais booy. Ñun jeunesse bi nañuy waxal, tànn leen royukaay yu baax yi, jigéenu garmi yi, sëykat yi. Booy ba léegi ñu ngi sëy booy, ay plus de 30 ans mariage, plus de 40 ans mariage da nga koy dégg. Yaa ngi dégg? Ñooñ ñooy royukaay yu jeunesse féminine bi. Mais pas coin yi nga xamante ni nii dañuy photo tey seen naam raza yi, seen mbarka njaay, seen puuxa yi mu wër àdduna. Après ñu ñëwaat am jëkkër, góorgóorlu wuñu, genn saa yi nekk saa naan dañuy tas, ba pare ñëw naan dañuy porter plainte. God damn! Ñun saa waay xoola.
Andoo ci porter plainte yi ñuy porter plainte.
Déggoo lu ma la wax booy, fii gars yi dofuñu, dëgg dëgg la, dëgg moo neex Yàlla. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun duñu ay ngaaxa booy, ay affaire de jaay doole yooyu. Ñun moom gars kenn duñu jaay doole, parce que ñun doole Yàlla kese nañu reconnaître.
Mooy bu
ak képp képp koo munti doon, boo ñu jéemee jaay doole duñu saf, parce que doole Yàlla ji nañu reconnaître. Yaa ngi dégg? God damn, may la ñu seen suñu jàmm quoi. Bu leen neexee nañ dem di fréquenter bar yi, foofu mooy place su coin yi. Nañ dem si bar yi quoi.
Mais
ak maanaam si auberge yi, hôtel yi.
Da nga wax lu am solo léegi, mooy yéen nitu showbiz bi wala nit ñi.
Booy dañu bëgg buzz booy.
Ku ci xew di nga wax ne may naa lii diw, te fekk ne ay fenn neen la siiwal ko. Est-ce que jar na ko?
Bëgg buzz booy, bëgg buzz, bëgg rek coow. Booy ay ngaaxa dëgg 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 booy ñoo nekk si taan bi booy, ay arriviste, ay baadoola nañ. Xoola seen ndey, seetlul seen baay. Non, seetlul li ma lay wax booy, sénégalais yi dofuñu booy, barki alxuraan.
Mais gars yi ñoo bëgg loolu, woo site internet yëpp ne leen kaa.
Bëgg buzz rek mooy li ma la wax, bëgg buzz. Booy dañuy wëlbatiku sax di fay site internet yi, fay presse bi pour gars yi ñëw defal leen couverture médiatique. Yaa ngi dégg? Man la sum waay jënd buzz bi am si réew mi booy, booy booy sum waay noo si maanaam jëriñee sa askan. Xam nga ñun foofu nañu tollu. Parce que lii nii booy day am impact booy 5 ans si kanam.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw.
Acca, lan ngay tàggatoo? Parce que comme li ñu xarale woon ci temps presque jeex na, te da ngeen a nekk en phase de campagne ak yooyu noonu.
Waaw, ñu ngi si campagne yi di leen bëgg rek. Waaw, yéen c'est la famille, noonu la demee.
Frère nga.
Yaa ma gën a xam. Waaw, yow Paco Mass yëpp maa leen di bëggee. Di bëggee askanu Médina yëpp. Di wax jàmm ak salaam. Incha Allah. Sutura, teranga, tawfeex, naataange, xéwal si askanu Médina ak si Sénégal bi yëpp. Te ñun Médina suñu naataange ak suñu xéwal, incha Allah, Yàlla maanaam si Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi loxo jaarale pour mu libérer askanu Médina. Allah di nga ko fal ndax taar, di nga ko fal gaama la sumuwaay ndax xaalis wala dara. Ñun saawaay xoola xaalis jënduñu, ñun xoola lijjantewuñu xaalis. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey say képp koo munti doon, ñun kenn mënuñu jënd. Yaa ngi dégg? Cheikh Ba bi nga ko joxee suñu Médina, incha Allah bu liggéeyee Médina bi.
Ba mu des benn programme boo xam ni proposé woon na ko te defu ko, ñu génn dénoncé waat. Waaw.
Ok, leer na.
Man la sum waay, làmmiñu askan wi.
Kontaan nañ trop.
Noonu naa fekk yi doom Medina bi. À tout ça ñebe muy but budi waaw, man la sum waay.
Khalifa rappeur la woon ci Dakar Live TV, seen émission waxtaanee ko. Ñu ñëw Medina waxtaanee li nga xam ne moo nekk actualité, waaye tamit waxtaanee campagne yi, ndax moom dafa am leader, Cheikh Ahmed Tidiane Ba la. Di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.